Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله المسير بالعباد، ثم السلام على باب الرشاد فوز جميع السائلين الغر سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد، فللعليم في أمور أمر. باق فؤادي لأجل ذنبي، بفضلك اغفر لي ذنوبي ربي. أهل أموري كلها وزدني علما وللهدى إلهي خذني. من علي ربي بالإقبال إليك سرمدا ونور بالي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa kër sëñ Daaru Asan ay bàyyi Cheikh Assane, seen ndongole Cheikh Mbacke Gueye, seen ndongalu xeebali moo leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi sëñ Talla Diop bi ñu fi bokkal nekk ci jotaay bi, muy sunu kilifa ci liggéey bi yëpp rek, di kilifa ñu nekk bitim réew ñëpp, waa diaspora bi, di ko ñaanal ab taxawaay mi yàgg lool. Gannaaw bu ñaanalee sëñ Abdou Khadir Ndiaye ak waa kër sëñ Darou Assane ñëpp, ñoo ci toftal sëñ Baye Talla Diop mii, di ko ñaanal taxawaayam yàgg lool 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 ci barke Serigne Touba. Comme lii may wax loolu, xam naa ni yéen waa diaspora yéen yëpp xam ngeen ni lott naa ci moom, waaye xanaa ak barkeelu rek ak jëfe ndigal, di leen xamal ne sëñ Baye Talla daal moom liñ fi fekk nii, macha Allah, liggéey bi am na solo, am na solo lool. Taxawaay bi rafet na, gars yi ñu ngi ci nañ ko manee na mu gën a rafete ci la nekk. Ku fi dikk daal xam naa ni moom da nga soññeeku. Ku taxaw ci barab bi tey maanaam da nga soññeeku bu baax a baax a baax. Loolu doon liggéey da nga ko gën a yokk. Kon ñu bokk ko xamee noonu rek, képp koo xam ne taalibe sëñ Daaru nga, nga nekk bitim réew wala nga nekk fii, foo mën a nekk, takkaat sa ndigg ca laxasu bu baax, te xam ne lii moom wax dëgg Yàlla, ku Yàlla dafa taw sa ñaq dugg ci lu mu néew néew, war ngaa sant. Ku fi taxaw tey da nga xam ne loo fi defoon sànni woo ko, soxo dana sedd guy guy. Kon na ñëpp laxasuwaat takku te ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defoon tawfiix, wërsëgu yaatu ba kenn ku ci nekk Yàlla wërsëgalee saw ñaq dem ci barab bi. Ndax ku fi ñëw ca fekk wër na saw ñaq mosu fee dem de, da nga am gàcca, da nga am gàcca lool, ndax da nga xam ne lii sa moromi taalibe ñoo koy def, ah nga waroon caa bokk ca mën a dem ba sa njaboot nekk fi di fi jàng, su boobaa da nga am gàcce lool. Mi ngi mel ne rek hôpital moom say mat la, hôpital yi ñu fi defar nga jaaxaan ca maare taali, mu wóor ne seen morom ñoo ko defoon te yow sa ñaq demu ca ba xëy Yàlla def nga dugg fa, su boobaa da nga am gàcca. Li tamit noonu rek la demee. Kon nag ñëpp laxasu, ñëpp laxasu. Xam naa Baye Talla rek laay yëgalal kàddu gi mu mën a ba mën a wax, waaye ñoo ngi koy ñaanal bu baax Yàlla yàggal ko fi lool, guddal aw fanam. Ñi nga xam ñoo topp ci moom, nga xam si ñoom ñëpp ku nekk gis na seen taxawaay, nanguñ cee feeñ dara dara. Kenn ku ci nekk man xam naa li may wax bu wér a wér, ñoo bokkoon nekk foofu Italie, ma nekkoon gox bi féeteeg Lombardia. Man mu xew bu ñàkk solo, xaw ma dara, ñu ne ma dañ lay teg ci kanamu nit ñi. Waaye nag la tax ma ñeme ca mooy sëñ Mbaalu Njaay min ma booleel, bin ma ko boolee rek moo tax man dellutuma gannaaw, damaa daal di nangu, ndax xam naa lépp lu ñu war a wax moom dana ko wax, lépp lu ñu war a def dana ko def, xam-xam mate na ko, yaram ak tegginam yëpp mate na ko.
لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصام. لست أفوض إلى غير الجليل أمري وما فعل بي فهو الجميل. هو الذي لا أرتجي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه مسجلا. بي بصير وكفاني وكيل ولست مع لغير أمين. صدور قوم يستهدي ونور والإسلام.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokki ahibay Cheikh Assane, diaspora, biir réew mi, fu waaye mën a nekk ci àdduna di taalib Sëriñ Darou Assane, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak tawféex, ñu sàkku sa ñaan. Sëriñ Cheikh Gueye mi nga xam ne moo nekkoon foofu ci Bergamo, moo nekk président ñetti seli yëpp, moo wax doon wax léegi nii. Kon kooku du ku ñuy laam-laam ne du ku ñuy wër. Bu dul woon jàmbaar doo mën a nekk, du mën a jiite ñetti seli. Kon kooku président ay seli la woon. Kooku kon rek doy na exemple ci liggéey Sëriñ Darou Assane bi dox du luñ war a caaxaane. Te itam ñu ngi ciy góorgóorlu suñu kéem lay kàttan, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ñaanal ñëpp, ñëpp am ci tawféex. Daanaka luñ leen ci wax, luñ ci wax amut, liñ leen di wan dañ leen di wan, waaye lu ñuy waxati, lu ñuy wax waxoon nañ ko, waxati ko, waxati ko. Ba ñu nuyoo sëñ Abdou Khadir Ndiaye ak njabootam gépp, xam ne demin wi tey mu demee tey nii mbett la, waaye yitte yi mënu koo teg, waaye bëggoon nañu mu gën a riis lii, ndax sëñ bi bëggoon naa ñëw, waaye jamono yëpp ñu ngi ci ay tënk-tënk, ñu ngi ci ay yitte di gàllankoor. Démb ci lañ yendu, tey jii ci lañ xëy jaar doog a ñëw fii. Yi mel noonu moo tax mu demee nii, waaye sëñ bi jëm war na ñëw taxawaat fi xoolaat ko, waaye du wéy incha allahu. Ñi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, dina wan liggéey bi rek fi mu toll leen di wan, ngeen xam ne comme ni ko suñu Cheikh gi waxee, ku sëb dërëm di dërëm demut, da nga ñaan sa doom dem ci. Kon nag sëb dërëm mën ci war a mën a jiitu joxit mu war a jiitu kii bi laaj bi. Te ku ci sëb dërëm demut da nga bëgg sa doom dem ci daara ji. Moom képp koo xam ne kay daara suñu Darou Assane nga, ak kuy soppe, kuy xarit, kuy di dëkkandoo, ba sañoon sa doom dugg ci daara ji. Kon nag kenn war ci jiitu kenn ci jëf ji, mbaa ci wax ci, mbaa ci joxe bi, kenn war ci mbaa ci xel mu rafet mi, kenn war ci jiitu kenn ci leen. Kenn ku ne la nga man da nga ko ci war a def te sëñ Darou Assane tax. Waaw, ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen doolee soññaat rek comme suñu soññ suñu bopp. Waaw, jërëjëf. Ko defee ñu jox leen nag ki nga xam ne moo yor liggéey bi, mu ñu suñu jarbaat Bada Diop, du ko ngeen di laajte, incha allah mu dolli ay kàddoom. Ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo liggéey liggéey bi itam. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lañu, Pastef nañu, ñu ngi liggéey liggéey bu rafet bu baax, liggéey boo xam ne ku ko gis boo sañoon ñu liggéeyal la. Kooku rek loolu rek lañ soxla ci liggéeykat. Ci ñun jaas li ñu wax mooy foo mën a foo xëyee ku fa romb ne la soxlaa liggéeyloo. Waaw, jërë ngeen jëf.
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله المسير بالعباد، ثم السلام على باب الرشاد. فوز جميع السائلين الغر سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد، فللعليم في أمور عبد باق فؤادي لأجل ذنبي.
Di yëg suñu kàddu rek, li ñu faral di wax ne ndigal moom caabi la, boo ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Kon bu jigee jëfe ko day gën bañ ko jëfe. Waaye kenn ku ne xam na ne Baye Talla ak Baye Cheikh liñ fi wax rek ñun mënuñ cee waxal leen, ndax ñun ñooy suñu waajur, ñooy suñu kilifa. Kon bu ñu xasee ba jàll kàddu amatuñ ci kàddu. Waaye xanaa di soññ suñu bopp rek ci li ñu xam ne si ni ñëpp ñoo ko bokk, muy mbirum sëriñ bi sa lu ne ku ne ne ci, muy daara Sëriñ Darou Assane ji. Suñu borom def ñuy tudd liggéey bi, ki ko yor di mu ci tudd.
Ma ne ci kanam, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax it, di yëkkatiwaat ay kaddu rek ci ñi képp kuy dégg suñu kaddu, nga ñaanal ñu ba lii ñu xam si ne dañ koo mébét, yëkkati ko teg ko suñu loxo, ñu di ko taxaw, suñu Borom kàttanal ñu, may fan wu gudd, may ñu ak wér, ba ñu fas yéene ko niñ ko tàmbalee ci àggalee ko noonu, te ñu àggale si am ci lu kawe suñu jot. Ni ma ko waxoon keroog rek, loo xam ne si ne da ngaa war a jënd ciment indi, war a jënd fer indi, bu ñu wootee nga war a ñëw joxe sa doole, kon buñ ko yëkkatee teg ko sa loxo, kon yàpp naa ne foofu moom liggéey rek moo fa sës. Kon moom ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant Baye Talla bu baax ci taxawaay bi nga xam si ne am na ko ci liggéey bi ak Baye Cheikh mi mandal. Di leen wax rek fi liggéey bi toll. Daanaka bâtiment bi li ko teree raase bëriwut, ndax jafe-jafe birig ak dëkk bi ni mu xate moo tax. Waaye kon bu fekkoon ne mouleur bi compté wul noonu ba léegi bâtiment bi raase na. Waaye dañ koy liggéey système, ndax bu ñuy xool ñetti salles yi des ci côté bii rek raase na, kon douche bi ak waañ bi moo des ci côté bi féete na le ak kanamu devanture bâtiment bi fii ci pour retombées yi moo fi des. Léegi nag commencé nañoo coffrer ba li ñuy nekk suñ ginnaaw muy ñetti salles yooyu, coffrer nañ ko ba ca beneen toilette ba ak waañ ba ak couloir yooyu. Ba tey jii teg nañ briques yi ba ñu ngi suude éléments yi. Kon jàpp naa ne bâtiment bi des na tuuti rassement, waaye teewul mi ngi avancé, ndax ñu ngi commencé di couler. So lu ñu solee éléments yi dañuy tàmbali dressé ànd ak moom ci beneen appartement bi. Kon bala ñu àgg ci beneen appartement bi, suñu Borom mën nañu dimbali, li ci des moom mën na raasi. Kon daal foofu la liggéey bi toll. Di yëg suñu kàddu daal, diaspora bi ñi ci nekk, suñuy nijaay, ni ma ko waxoon keroog, suñuy baay, suñuy mag, suñu rakk ñoo ci nekk. Di daal di leen tàllal loxo daal, ngeen ñaanal ñu ba liggéey bii ñoo xam ne si ne dañuy tudd di ci kanam, di ñuy tudd, suñu Borom dimbali ñu ba ñu yóbbu ko foo xam ne si ne ku fi ñëw doon accam. Loolu rek mooy suñu yitte ñun, comme ni ko Baye Talla waxee rek, mooy pas-pas bi. Ñu ñaanal ñu daal la ñuy sàkku, ñu ñaanal ñu sëriñ si ak taalibe yi, ñu ñaanal ñu ba lii ñuy yëkkati jox ñu ko, ñu fexe ba def ci lu kaw suñu jot. Jërë ngeen jëf.
وقلة الحياء ولين قلبي هادي عبدا قد رجا هداك وليس يرجو هاديا سواك. أنت الذي لا يهتدي من يهتدي إلا إذا هديته للمهتدي. نحن الذين نرتدي أن نهتدي بك ولا إلى سواك نجتدي. نجي جميعنا من النيران وخذ ما إلى الجنان. أنت الذي تنجي ذوي التعب فلا فارنا من الحصان. لطيف باللطف وبمن تعلقا بي وبالأمة زدني ارتقاء. لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصام. لست أفوض إلى غير الجليل أمري وما فعل بي فهو الجميل. هو الذي لا أرتجي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه مسجلا. بي بصير وكفاني وكيل ولست مع لغيري أمين. صدور قوم يسعى بالدين والنور والإسلام كل حين. يسر جميع صحبتي لليسرى والمسلمين رب العالمين.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye.